Di la ci teg, mais day defar nag quand même, parce que keneen dootoo ko xalaat. Te buñ commencé di leen kii, dana tax rigueur bi ñu am gën a dolliku. Nit ñëpp dañ leen a fonk, respecté leen. Mais lii bu dee laale na ci, wax dëgg Yàlla, gàcce la, gàcce la ci moom. Parce que dem ba am benn bu dul moom it, comme dañ ko ciy tudd rek. Supposé la ñuy wax. Ah, espérons que mu bañ a doon moom. Xam naa ne daal lii daal war naa wan ku nekk lii si Diop doon wax naan gars yi nekk kafuñu, waaye lii moom war naa wan ne gars yi kafuñu, réewuñu.
Artistes yi amuñu immunité.
Réew mi moom, est-ce que xam nga man immunité bi pour man gars yi teg nañ ko fi nii, mais loolu da daan lor quoi. Pour man du immunité sax, parce que baaxul ci réew mi quoi. Yu bëri yu ñu def, man yu bëri dama bëgg ñu, man haute cour de justice bii ñuy wax nii, man dama bëgg ñu dem au delà. Ensemble bi buñ ci yeggee ñu dindi ko. Maanaam amatul naan ministre bi nii faaw ñi réunir trois cinquième wala yooyu, yooyu yëpp day guddal mbayum noor. Non, dangaa def comme nit ñi ki nekk ci bërëb def. Léegi nag bu fekkee dañ laa tuumaal it, kala tuumaal moom paye les conséquences. Bu boobaa su fekkee daf laa giiñ loo xam ne du dëgg, ki la ko def ñu daan ko daan boo xam ne loolu tamit dana tax nit ñi dootuñ giiñaate. Mais di la wutal immunité fii naan ministre bi lii ak lii, parce que loolu moo ñu sonal. Bu wóoroon ministre bi ne bu defee dara amut loo xam ne nii duñ fa taxaw naan haute cour. Bëri na ñuy laaj naan diw lu tee dossier yi muy wax, lu tee mu dem yóbbu ko ci yoon. Mais da ngay xam ne seen immunité boobu moo tax. En tout cas daal li Sidi Diop waxoon rek, te looloo ci am solo mooy gars yi kafatuñ.
Dëkk bi soppeeku.
Waaw, jub jubal jubanti.
Mi ngi noonu, jub jubal jubbanti. Moom colonel Cheikh Sarr actuellement mi ngi mandat de dépôt. Madiambal Diagne, ginnaaw bi ñu doon xamle ne Ousmane Sonko porté na ko plainte, mu daal di def benn post comme ni mu koy defee saa su ne. Moom Madiambal ci compte X am jàpp ne sax dafa décider bañati wax ci média yi, mais également jotul benn convocation te wuyu aussi ci convocation verbale. Moom Madiambal Diagne loolee la xamle. Waaye Dakar Actu di xamle ni démb ay takk der dem nañ ci fi nga xam ne moom moo di Le Quotidien, ñu xamal leen ne Madiambal nekkatul ci rédaction bi, waaye également dem nañ aussi këram. Lan lañ fa jëlee nag? Mu mel ni journal bi xóotalu ci, waaye Madiambal daal mi ngi xamle ne moom jotul convocation te du wuyu ji aussi convocation verbale. Saa Wolof, ci yow laa koy door.
Ah waaw, da koo jotagul loolu de, Bougane waxoon na ko. Après Ah, xaj na da koo jotagul, gars yi dañoo dem di ko yóbbul, gisuñ ko.
Koo jotagul mel ni.
Xam nga comme gisoo ko, gisoo ko. Ah waaw, mais bis bu ñu xamee moom na ne maa ngi fii rek.
Plainte bi daa am.
Waaw, non de, man kay jàpp naa ne am na. Waaw, xam nga Fatou, yi nit ñi ñu nit ñi bëgg a tuumaal, gis nga bu fekkee ne réew yoon dafa am. Ku la tooñ da nga jàpp ne mënoo koo muñ wala nangam, demal nga jure ji ko. Naar Fall xam naa daneen tekki luy jure mooy porter plainte. Soo porter plainte ñu déglu la, bu fekkee ne yaay tooñ la ñuy def ku tooñ. En tout cas nekkoon ci dëkk, dëkkee tooñ nit ñi. Zi Souleymane Téliko, Madiambal daf ko tooñ, mu yóbbu ko ci yoon. Yoon condamné ko ñaata ñaata weeri kaso, ñett ak ñaata sursis Cuun ba exiger ko saa su nekk la mu bindoon ci moom, saa su nekk mu titré loolu, wane ne loolu amut. Su ko defut, bés bi mu ci teg chaque jour amende nañ ko tant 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 tant, mais tëdd ko parce que Macky Sall la fi nekk. Léegi nag li ñuy woowee déni, moo xam déni d'autorité, dafa am ñoo xam ne daf leen a dal ba nëgëni, jàpp nañ ne ñoom dañoo am immunité, lañ doon nekk yaa un an ci ginnaaw, lu leen neex wax, ba léegi ci lañ nekk. Loolu nag souffler la fin, ñu dem wuyu ji justice, ñoom dafa baax sax ci ñoom, baax ci keneen koo xam ne yaa ngi ko doon foofu. Parce que sinon suñ leen ci toppee bàyyi leen ñu nekkee ci li ñu nekkee, mais àdduna bu yàqu la. Waaw, nit ki booy wax ci moom, moom nag j'espère que kenn dootul waxati fii naan journaliste, parce que yaakaar naa ne bi mu déposé poste député am, lan la fa def? Lu mu def ci kii bi def fa journaliste de, leneen la fa def. Kon génn na ci.
Lu mu fa def?
Non, lu mu def comme titre profession, yaakaar naa est-ce que du homme d'affaires, xaw ma quelque chose comme ça. Am na lu mu bind lu dul journaliste. Kon léegi moom woyofal nañu. Léegi nag dafa bàyyee wax ci média yi wala nangam. Ah, barki dem dem na ci média wuy ji, loolu mu wax tegewul fenn. En tout cas man li ma jàpp mooy Comme ñi ngi jaar ci yoon. Moo tax loolu sax day wane ne Ousmane Sonko mi ñuy wax, su am lanteeg yow da lay dem yóbbu ci yoon, du mooy tëjaate, du mooy tijjee. Comme ni mu daan def. Ñu koy taxal di ko woo ci nangam wala ni mu daan def, nit daan ko wax mu porter plainte, du mujj fenn. Tey am na ay avocat, porté na la plainte. Su fekkee ne gars yi joxe jébbale nañ ko, xam ngañ fi nga nekk, dem nañ sa kër fekkuñ fa. Bu ñu la ko joxee, boo ñëwee ñu déglu la. Li nga wax, boo tooñee, ah, nañuy def ak ku tooñ, ñu def la ko. Bu fekkee ne tooñoo ko, nga demaat ñibbi sa kër. Loolu moo ci nekk.
Jëwrin, venant de Ousmane Sonko, est-ce que loolu warul mën a tax ak fi ñu toll ci campagne bi, ñu ne Ousmane Sonko porte na plainte Madiambal, est-ce que nekk lu ñu mën a éviter aussi?
Mais plainte boobu avant campagne yi la woon. Plainte boobu avant campagne yi la woon. Lii dañ koy doog a woo rek. Et je pense que temps judiciaire bi ak temps politique bi bokkul quoi. Justice bi seen liggéey la ñuy def. Te maa ngi dégg Madiambal mu ne bon, du wuy ji fi ak parewul quoi. Bu fekkee ni même convoqué nañ ko. Du wuy ji fi ak parewul élection yi. Xaw ma mi ngi ban dëkk fi mu toll nii di campagne. Donc je pense que xam nga affaire États-Unis bi nii day yee ñu bëri ci wàllu justice ak politique. Donald Trump, kan moo ko ëppoon i dossier? Mais bañ ko condamné, ñu dem ba war ko mën a tëj, mais benn juge moo jénn daal di ne non, mënuñu ko tëj, il faut que ñu bàyyi ba mu pare scénario bi muy def ba pare. Tu vois? Il faut que ñu bàyyi ba mu pare. Bu fekkee ni gañewul, ñu tëj ko. Bu fekkee ni nag dafa gañe, ñu aj ko ba keroog mandat am di jeex. Parce que bu justice interférer, bu justice defee nii, day mel ni day interférer ci, dañ koy utiliser pour des fins politiques quoi. Te États-Unis influence boobu ñoom la ñuy bañ, tu vois. Donc je pense que li gën mooy ñu bàyyi ko ba élection yi, ba kii yi jàll, élection député yi jàll, tu vois.
Bu doonee député nag?
Ah.
Bu doonee député nag?
Bon, bu doonee député ñu kii, parce que affaire de diffamation la rek. Ah, bu doonee député, est-ce que jar na ñuy def ay levée de immunité parlementaire ak yooyu pour mën ko àtte? Est-ce que dina ko jar? Donc moi je pense que kon plainte bi Ousmane Sonko def ci Madiambal, c'était que pour avertir ko pour mu bàyyi deram bi muy yàq ko, di rencontrer n'importe quoi lu ko neex ci deram bi. Loolu mooy objectif bi. Déjà lii rek c'est un pas en avant quoi. Tu vois.
Ouais.
Tu vois.
Thioune, Madiambal candidat la ci jamono ji. Bu fekkee ne li ko Ousmane Sonko bëgg a porter plainte, jàpp ne daf koy traité de menteur, loolu est-ce que tey war nañu mën a xaar am lu ci Madiambal risque ak ci campagne bi ñu nekk?
Ah, injure la.
Injure la.
Ah,